يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. والذي سبحانه في من رسول يتلو من ذكره الحكيم. ويعلم الكتاب والحكمة وكانوا من قبل في ضلال مبين.
Xadimi lil Mustafa muy jëwrinam ju yéeme te jéema way Seex Abdu Xaadar Mbàkke ak doon te lot naa bi moo doon na Bàmba tey donoom ci lislaam, moo fonk sunna moo no doy fa sun amaam, amul moroom ngeen ji maam mooy ki ko doon, ku dib jullit seere na moo mat li mu doon, ñëwam nga fii ci àddunaay sunu texe.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di leen ziyaara. Am mbégte itam ci jataay bu tedd bi nga xam ne benn jataay la ci jataay yu am solo yu baaxoo amal ci waxtu wi ngir di ko waajale bis bu màgg muy bisu Cheikh Abdoul Khadir. Kon ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar te di leen ndokkeel. Xam naa nuyoo bi ñu ngi ciy jiital njaboot bi nga xam ne moom lañu fekk si, muy njaboot ak Sëriñ Modou Yonni ci kilifteefu Baay Tuuba Mbàkke Sëriñ Modou Yonni ak mboolem bokkam yi nga xam ne fekk si nañ ko tey ci guddi gu tedd gi ngir ànd ak moom jotaay wi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy saytu ak organiser bisu màggal gi ak ndaje xam-xam yi ciy am ñoo ko baaxoo amal, muy daayira sët yi, sëti Cheikh Abdoul Khadir, ngir fàttalente ci, ngir nafar ci, waaye taxaw ci dundu Cheikh Abdoul Khadir loo xam ne liñ ci mën a jàngalee doon ngir mu amal ñu njariñ, mën koo jariñoo suñu dund. Kon jotaay bi bu ñu baaxoo amal la, bu ñu yàgg def la naka jekk, daan ko def ci kër bokk yi ak kër yi wëllër yi nga xam ne ànd nañu ak Cheikh Abdoul Khadir. Kon tey nag moo tax ñu indi ko fii ci kër gii nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne seen diggante Cheikh Abdoul Khadir ku ne xamoon na ko, muy Sëñ Modou Yonni, waaye Serigne Touba itam li nga xam ne dégg Cheikh Abdoul Khadir kenn ku ne xam na ko. Bu mel ne kon tey tomb bi nga xam ne moom lañ tànn ngir war koo waxtaane, daanaka tomb la boo xam ne génnut Cheikh Abdoul Khadir, waaye génnut itam li nga xam ne moom la jotaay bi di présenté fi ne mooy dundal ak bokk. Ci dundal ak bokk la jëm. Kon ak bokk ak solo si nga xam ne am na ko ak àq yi nga xam ne moo am ci biir, loolu lañu fas yéene waxtaane.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara yéen ñépp. Am mbégte lool ci teew ci ëtt bi nga xam ne benn la ci ëtti Sëriñ Tuubaa yi, di jëmmal diine ak pas-pas ak mbokkoo. Ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee, am na tomb yoo xam ne barab yañ koy waxtaane kenn du ko dégg ne lu tax ñu di ko fi waxtaane. Mel na ne sunu jotaay bi loolu ci la bokk. Ñuy nuyu Sëriñ Cheikh Touba ak njaboot gi yépp, njabootu Sëriñ Modou Yonni, di nuyu it mbokk ak wëllëre yi nga xam ne yépp ñëw nañ teew si ànd ak moom mbégte mii nga xam ne cër bu ñu yayoo la ci biir kër Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke mi nga xam ne lu baree bari moo ko boole woon ak boroom kër gi. Ba tax Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéeyu màggal gi ci loxoom, Ci ndigalul ay kilifaam ren ñu tànn Sëriñ Modou Yonni ci jataay yi ñuy waajale bisub Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke, tàmbulee ko fii ci këram ngir dundal mbokk gi, fàttali séq-séq yi, waaye joxe ay bind ci loo xam ne ndaw ñi war nañ koo jànge ca la mag ña doon dunde dem. Muy jataay bu ñu jàpp ne mag ñi tax ñu koy taxawal seen xol sedd na ci. Kon bu kilifa yépp teewee, njaboot gi teew, bokk yi teew, wëllëre yi teew, loolu rek sedd na xol, ndax jàpp naa ne tey mbooloo daje nañ fi moo xam ne li leen barab di dajale bariwul. Tey nag ak mbokk ak kóllëre, pas-pas ak Sëriñ Tuubaa moo leen boole. Ñuy waxtaan ci loo xam ne ñun ñëpp la war a soxal. Kon ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax. Sëriñ Siri ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko, sàmm ko. Taxawaay bu rafet lay taxaw ci liggéey bi ko kilifa yi dénk, ànd kook mbokk yi ak taalibe yépp. Man nag tey ñaari taxawaay laa fi am. Sëriñ Touba moo ma sant ma def waxtaan wi ñu bëgg ñu waxtaan ko fii, ndax kenn laa ci njaboot gi, li boole ñépp ak kër gi moo boole ñoom. Waaye sama waajur it Sëriñ Maam Mor Say, bi bis bi amee Sëriñ Touba daa yónnee ci moom ne ko sa yëfa, ndax yëfi sëñ Modou Yonni sa yëfa la ngeen seqoon, yaa ma ko gën a xam, kon lépp ci sa loxo lay tege. Moomu woo boole ma ak njaboot gi, ñi ngi nii, Sëriñ Fàllu, Sëriñ Abdul Xadim ak ñi ñu àndal. Moom sax daa bëggoon a ñëwal boppam, Sëriñ Tuubaa moo ne ko jéggal naa la ñëw gi, bu gone yi ñëwee rek mu baax. Kon kàddoom it la àndaale. Xam naa yan bu diis la, waaye na ma kilifa yi ñaanal kon ba mu man koo jàllale ci jàmm. Sëriñ Abdou Lahad nag wax na léegi tomb bi ñu bëgg a waxtaan te kilifa yi santuñu ko, te muy tomb bu doon mbubb ma ne jàpp na loolu Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke radiyallahu anhu mi tax ñuy woote bis bi, muy ak mbokk, solo gi mu am ak àq yi ci aju. Daanaka lu ñu fi waxtaanu lu ne rek, buñ bëggee joxe misaal duñ sori, ci moom la ñuy dellu, ci nu mu ko doon dundale ak nu mu ko doon fonke. Te it muy loo xam ne fu ne lañ ko mën a lañ ko war di waxtaane, waaye rawatina sunu béréb yi nga xam ne coobare Yàlla ak ndimbal lu Yàlla defal sëriñ bi tax na ñi fi daje ñépp ay bokk lañ. Jafe na lool jataay bu mel nii ña fa nekk te ñoom ñépp bokkuñ dara, ko ci topp rek balaa yàgg nga dajeek lu mu bokk ak morom. Loolu ci ndam ak tawféex yi sunu borom defal sëriñ bi ci la bokk. Kon ñu war koo sàmm, war koo dundal. Mbir nag bala nga koo mën a sàmm di ko dundal, faaw ñu di la ko fàttali, nga di ko xam, muy ne ci sam xel, ndax nit lu mu réere rek woyofal ko. Kon ci bokk danañ waxtaan insha allahu taala, jëm ko tënk sunu kem kàttan. Njëkk a wax nag solo si mu am, bi ci jiitu mooy dogalub Yàlla la ak mbokk. Kenn du ko lijjanti, kenn du ko wutal boppam. Amul kenn kuy wax ne man ci famille sàngam lay bokk. Da ngay judd rek fekk Yàlla dogal na li muy dogal ci yow. Bu dee famille baax tawféex la, bu dee leneen am nattu la. Kon Yàlla mooy dogal nit ki bokk fi mu bokk. Ñépp ñoo bokkal ñu mën a doon it, nuñ mën a mel, xamal ne sëb cëre bu Yàlla dogal, te Yàlla du juum, lu mu def moo ko jublu. Kon ak mbokk dogalub Yàlla, te ab jullit nag daa bokk ci sarti ngëm al imaanu bil qadar. Balaa sa gëm mat rafet da ngay gëm dogalub Yàlla. Yàlla nag moo dogal ak mbokk. Nit nag mën naa bokk ku ne, mën naa bokk ku mu tiim, bokk ku ko tiim, bokk ku mu tollool, waaye loolu dañ cee war a sant Yàlla. Kon dogalub Yàlla boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo santaane jàpp ko. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu. Moo ñu bind noonu, bëgg ñu xamante ak li ci ginnaaw xamante, muy jëflante. Wa huwa alladi xalaqa min almaa'i bashara fa ja'alahu nasaban wa sihra.
Fa ja'alahu nasaban wa sihra. Kon moo sàkk askan. Yomboon na Yàlla lool mu def ñu ni mu def malaaka yi. Malaaka yi nit ñi ëppuñ leen, te malaaka amul ndey amul bàyyi, kenn ku ne Yàlla la bind, jógewoo fenn, kenn jógewul ci yow, jógewoo ci kenn, kenn jógewul ci yow, Yàlla mënoon na ko. Waaye li xikmatin yaalamuha, kenn nit la bind moom Yàlla, kenn nit. Yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida, muy Aadam alayhi salaam, génn ci moom Xawa, boole leen ñu jur nit ñëpp. Kon Yàlla la soob nit ñi bokk di càllalonte, ñenn ñi di jóge ci ñenn ñi. Kon loolu lépp di mbokk, muy mbokk nite gi, waaye nag al aqrabu awla, ñi gën a jege dañuy am àq yeneen yoo xam ne borom bi da leen koy laaj. Waaye ñun ñëpp ñoo bokk maam nag, kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Ñun ñëpp ñoo bokk maam Aadam, ñun ñëpp ñoo bokk maam suuf mii, maam suuf mii ñu jog ci kaw mooy sunu maam ñun ñëpp. Kon am na solo ndax dogalub Yàlla la, te lu Yàlla dogal daa war a neexub jaam. Ñaareel ba, lu ñor Yàlla la ak mbokk, lu ñor sunu borom la subhanahu wa taala. Ñor gum ko ñor bokk na ci li koy firndeel. Atte yu bari ci lislaam, sàmm ak mbokk moo tax sunu borom tëral. Loolu day jëmmal ñor gu ak mbokk ñor sunu borom. Bokk na ci atte yooye li ñuy tuddee tabanni, mooy adoptation, dafa xaram ci lislaam. Mooy kenn du wax ni diw sàngam maa ko yéegal ci sama askan, dafa xaram ci lislaam. Ci njëlbeen daan na am, arab yi daan nañ ko def ba ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jëloon na Zayd ibnu Xaarisa doomoo ko, ñu daan ko wooyee sax Zayd ibnu Muhammad, nga xam day àgg ci ñu doonante. Waaye ba alxuraan ñëwee ne ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ca la araamal ak tabanni. Ndax lan? Ngir sàmm askan. Ndax tabanni bu amee rek nit danañ ko askan fu mu bokkul, nit danañ ko askan fu mu bokkul, te lislaam day bañ loolu, bëggut aw askan réer. Moo tax nit ñi dañ leen di yéegal ci fuñ bokk. Kenn wërta dugal nit fu mu bokkut. Ngir sàmm ak askan it moo tax sunu boroom araamal njaaloo ba waral ci xadd, ku ko def nañ ko rey mbaa nañ ko caw 100 yar ba noppi yóbbu ko ci àll ba tëj ko fa at. Ndax lan? Day jur nit ku juddu ñëw àdduna te amul askan mu bokk. Xam ngeen ne doomi njaalo amul askan ci sariya, amul bàyyi, bokkul fenn. Loolu la lislaam di bañ, ba tax mu araamal ko, wax ne ku ko def nañ ko caw 100 yar, bu sëngee wut, bu sëngee nañ ko rey. Araamal xasufu mooy xas nit. Ku ne nit sa baay juru la, war nañ la caw 80 yar, ndax wax ju ñaaw la. Ba nit sax bu ko waxoon doomam, wax ko noonu rek, loolu du taxaw, dañ koy caw yar yoon, mbaa bokk ñu def li'aan. Bokk na ci liy war firnde loolu, am na ci lislaam ñoo xam ne kenn du leen yorandoo. Ndax lan? Ndax yorandoo ko day jur ak mbokk gu yàqu. Ngir Yàlla bëgg mbokk ñu sàmm mbokk yi, tax mu araamal boole nit ak bàjjanam, nit ak ndeyam, ñaar ñu bokk ndey ak baay. Ndax lan? Ak kujje daa mën a jur ak noonu. Mu ne kon lépp luy tax ak mbokk yàqu, kenn waru ko def. Loolu lépp day wane ñor gu ak mbokk ñor suñu borom, mbokk yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Bi ci desit, mbokk mi ngi bokk ci li ñuy tudde al kulliyatul xams wala ad daruriyatul xams, yi nga xam ne mooy ad diin wan nafs wal aql wan nasabu wal maal. Dañoo wax ne acte yépp ci yooyu lay dellu: sàmm diine, sàmm am bakkanu doomu aadama, sàmm am xel, sàmm askan, sàmm alal. Acte yi ñu tëral yépp moo tax ñu tëral. Kon ak askan ci la bokk. Doonul lu tuuti, doonul lu woyof, mbokk yi. Lu mat a sàmm la, lu mat a fonk la. Wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham. Bàyyi leen xel Yàlla mi nga xam ne, te bàyyi leen xel Yàlla, te bàyyi xel ak mbokk, bàyyi xel ak mbokk. Kon ñor na sunu borom lool. Gis nga lu baax lu ñëwit, borom bi day digle ku mu ko wàcc ci moom, dalay sant nga bàyyi xel say bokk. Moo tax yonent Yàlla Muhammad, ba ko Yàlla yónnee, bokk na ci la mu ko njëkk a wax: wa andir ashirataka laqrabin. Te risaala bi mu yor ñëpp ko bokk, waaye bàyyi xel sa mbokk yi la gën a jege, xupp leen, waar leen, woo leen ci lii ma la jox. Kon beral leen ab cër la. Loolu day firnde loolu.
Walladina yasiluuna ma amara allahu bi an yusal, borom bi tagg na wax ne ci ñooña fa ñuy mujj. Ma amara allahu bi an yusal nag la ciy jiitu bokk na ci ak mbokk. Yàlla moo santaane jokk ak mbokk, santaane ñu dundal ko, santaane ñu wormal ko. Ba tax sax nag lu baax looy def, lu baax looy def, def ko ci mbokk moo gën def ko ci jàmbur. Yonent bi alayhi salaam nee na boo saraxee am miskin def nga lu baax, waaye boo saraxee sa mbokk def nga ñaari mbaax mbaax. Saraxee nga, jokk nga mbokk. As-sadaqatu ala al miskini sadaqa wa ala dir rahimi thintaan sadaqatun wasila. Nga xam ne fi ne tey booy def lu baax su dee ci mbokk ñaari tuyaaba ngay am. Lépp looy def ci jàmbur am ca lu baax, boo ko defee ci mbokk am ñaari yu baax baax. Kon jëf ci mbokk moo gën jëf ci jàmbur. Loolu it am na solo, bokk na ci dénkaane yonent bi alayhi salaam. Mas naa wax ne yéen nit ñi, maa ngi leen dénk yi, siiwal leen ab nuyoo seen biir, fonk leen di nuyoo fu ngeen toll, fonk leen joxe ñam, fonk leen joxe mbokk, fonk leen julli guddi. Bu ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm. Yaa ayuha nnaasu afshu salaam wa at'imu taam wa silu l arham wa sallu bil leyli wannaasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Kon bokk na ci yi nga xam ne ku koy def boo ëllëgee da nga tàbbi aljanna, tàbbi gu neex. Am na ñuy tàbbi aljanna waaye tàbbi gàcce, xas la, yedd la ba ñépp yërëm la, nga door dem àjjanay gàcce la. Waaye dugg àjjana bi sharaf moom la ab jullit war a wuti. Dundal ak mbokk nag dana ko maye. Kon lu am solo la. Yi nit gën a bëgg it dundal mbokk dana ko maye. Doomu aadama yi koo ci gëddoon loo gën a bëgg gudd fan ak xaalis bu bari, alal ju bari. Yonent nee na man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa lahu fi athari fal yasil rahima. Ku bëgg wërsëgam gën a yaatu, aw fanam gën a gudd, nay jokk ak mbokk. Kon ñor na sunu borom lool mbokk yi, am na solo lool. Bi ci des it am na xadis qudsi boo xam ne borom bi moo ne man maay yàlla, maay tudd, maa tudd rahmaan. Wax ne ci baat boobu sama tur woowu di rahmaan, raaxaamiim, aw xorof yooyu ci laa xare ak mbokk, parce que rahim mooy firi ak mbokk ci li arab. Ci sama tur laa ko jële. Kon ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog la. Jokku yàlla mooy lan? Sàmm la, aar la, di la xéewalal, di la musal. Dogu yàlla nag wala yaasu billaahi mooy mu xañ la yooyu. Kon kuy jokk mbokk yàlla di ko aar, di ko suturaal. Ku dog mbokk yàlla sàgg, yàlla génn ci moom. Yàlla noonu yàlla musal ci yàlla génn ci moom. Waaye mbokk yi ak mbokk yi doole la. Ku ñu néewal doole rek daa muti bokk mbaa anut ak bokkam. Quwwatun wa xisnun lil mar. Xool leen yonent yàlla Shuaybu ba ko noonee bëggee jekku jaaxle lu ñu mujj wax, walaw la rahtuka la rajamnaak wa ma anta alayna bi aziz. Sa mbokk yi rek ñu jaaxal, xamuñ ni def, waaye kon ñu sàkkal la pexe. Kon ku ami bokk te ànd ak ñoom mën nga mucc. Kon ak mbokk doole la, ñàkki mbokk ak néew doole la. Moo tax xaki ba waxoon ne axaaka axaaka, ngalawaay mbokk, bàyyil xel sa mbokk. Inna man la axaa lahu ka saain ila al hayja bi gayri xusaami wala bi gayri silaahi. Nee na ku amuti mbokk moo kuy xare ji te yorul ngànnaay ñoo yam, àgg ca toolu xare ba moo tee mu ñàkk bakkanam. Kon lu am solo la ñu bàyyi xel ak mbokk. Moo tax imaam Ali karamallahu wajha daan wax naan di dénk benn mbokk ne ko na nga teral say mbokk, ndax boo doon picc mel ne ñooy say laaf. Boo doon picc xamal ne say mbokk ñooy say laaf, bu dul ñoom doo naaw. Fa innaka bihim tasuulu wa bihim tatuul, fooy àgg ñoo la fay àggale. Ak ju bari yi demee noonu. Kon lu am solo la ci lislaam mbokk yi. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Buñ jàpp mukk rek ne daa woyof ni ko nit ñi melal léegi. Loolu la ñuy baax ñëpp xamoon. Ku mel ne Sëñ Abdul Xaadir Mbakke mi radiyallahu anhu tey ñuy waajal bisam, ku ko xam ku ne xamoon nga ko ci bëgg ak mbokk ak fonk ko ak dundal ko. Nit ku ma sa ñëw ci moom rek boo dee ko xam ba nga fa jógee fonk nga say mbokk, ndax daan laaj say mbokk ñoo xam ne boo leen xamutoon da nga dem góorgóorlu xam leen. Ndax du ndam du sag ci ab murit sab sëriñ laaj la diw sa mbokk diw nga ne xaw ma ko wala seq moom seq maamu dara. Bare na tey ñoo xam fii Bari nañ seen mbokk yoo xam ne xamuñ woon leen, Sëriñ Abdou Khadre tax ñu xam. Laaj la ko ne la sa mbokk nga dem toppatoo ko fekk muy ko la jege. Miin mbokk lool, xam askan lool, lu ne mu xam ko ci. Loolu xam fi mu toll ci diine, ndax ñoom amuñ jotug di yittewoo lu amuñ njariñ. Ñoom amuñ jotug di yittewoo lu amuñ njariñ. Lépp luñ def seen yitte rek lu am njariñ la. Moo tax ñu fonk nag mbokk. Ak mbokk nag, mbokk yi daa bari ay xaq yu ci aju. Am solo moo tax àq yooyu nag ku nekk ci noonu war na ko xam, jéem di ko dox. Roy ci mag ñu baax ñii ñuy fàttali, ndax noonu lañ doon dunde. Àq yooyu nag ba ci jiitu mooy ak mbokk dañ koy xam. Nit lu mu xamut mënu koo jox àqam. Dañuy wax ne al insaanu aduwwun lima jahil. Lu mu réer bañ ko. Gis nga nit ñi saa bu ñu bëggee nga bañ dara dañuy fexe ba nga umpule ko. Loo ump rek bañ ko. Man jahila shay'an aada. Loolu lu ñu xam la. Kon nit ki boo xamutul mbokk du ko fonk. Waaye ku xam ak mbokk, xam la ca ne, danga ko fonk, danga ko jàpp. Moo taxoon taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxamakum. Taallamu min ansaabikum, loolu ndigal la. Na ngeen jàng ci seeni askan lu ngeen mën a jokki seeni mbokk. Loolu moo taxoon kilifa yi fonk ak mbokk. Ba ci sunu kilifa yi bari na ci ñoo xam ne ku mel ni Sëriñ Abdou Khadre Mbacké mi, ñi ko ak mbokk ñore woon muy toftalu nit ñi, kenn ku mu xam fa nga bàyyi ko. Lu yéeme la ci woon. Waaye ku mel Alaaji Mbàkke Buso it mbokk ñor ko, bind na ci ay téere leeral ci lu ne. Sëriñ Muhammad dem ci njaareem, Sëriñ Moussa Ka, yitte ju am kawe joo xam ne taxoon nañu fonk mbokk ba bind ci ay téere ngir bañ mbokk gi réer, bëgg nit ñi xam ko. Te xam ngeen ne mbokk yi am na ci nit ñoo xam ne faw dañ leen di dimbale. Nit dana ne fii xamu fu mu bokk. Bu nit xëyoon xas ko mu am problème, foo bokk bu ko laajee xamu ko. Te mi ngi am, loolu yëpp xam nañ ko. Loolu la mag ñi doon bañ ba tax ñi waajal nit ñi di leen jàngal fuñ bokk. Ak it koo gis xam li nga bokk moom mën koo jox. Kon ak mbokk dañ koy jàng di ko xam. Taallamu an nasab fa rubba rahimin majhulatin qad wusilat bi arifani nasabi. Loolu Sayidna Omar radiyallahu anhu moo ko waxoon. Jàngi leen askan ndax bari na ak mbokk gu ñu xamut ndax ñàkk koo xam. Te àq jooju day farata ñu jokk ko, umpule ko li ñuy tudde réer du ngànt. Maanaam sunu borom bu la jokkaloo mbokk nga ne mënumaa jokk mbokk gi ndax xawma ko, loolu du ngànt bu yemal xayma fi kanam sunu borom. Da ngay am bàkkaaru ñàkk a jokk mbokk, donte xamu woon mbokk gi nga jokk. Kon yaa war a def effort pour xam ñi nga bokkal pour mën a jokk mbokk gi. Jokk gi nag ñaari xaaj la, am na ci boo xam ne farata la ak boo xam ne dañ koo sopp. Farata la ci ñi nga xam ne ay maxaarim lañ ci yow, ak say ndono ak say kilifa. Yi ci des nag dañ ko caa sopp. Am na ñoo xam ne xam leen farata la. Bur loolu njaaxum yi am léeg-léeg nga dégg nit ko takk ab sëtam, ku takk ab jarbaatam ndax xamul luñ bokk. Nit faatu ñu ne koy doon, ñu ne xamuñ koy doon, amul koy doon, jël alal ji yóbbu feneen, ndekete ay ndono mang fi. Nit war a sëy ñu ne kuy kilifaam, ñu ne amu fi kilifa, ab jàmbur mayee ko te fekk ay kilifaam fi. Yooyu yëpp ay njuumte la yoo xam ne charia du ko jégle. Te mi ngi am ndax lan? Ndax umpule ak mbokk. Kon dañ ko war a xam ndax ñu mën koo jokk. Xam nañ ne ak ndoonoon te xam nañ ko. Nit bu faatoo lu mu bàyyi mu néewee ko bari ay bokkam ñoo ko war a doon. Te ak mbokk nag ni ko nit ñi simple simple wul noonu. Léeg nit faatoo ñu le amul ndey, amul bàyyi, amul, ñu ne amul kenn koy doon. Ana baayam, bàyyi baayam, ana maam, ana ñooñu seeni doom. Li ñuy tuddee ak ab naa umuma, doomi bàyyi mën naa sori lool di doon. Loolu nag xam mbokk di ko jokk mooy tax nga mën ko wéyal. Waaye xam nañ ne ci biir mbokk yi am na ñoo xam ne seenu dencante fa xaraam. Buñ leen xamut bañ ànd di sëy nu ñu def, te xam nañ ni mi ngi am. Xam nañ nit ñu takk seeni jarbaat, xam nañ nit ñu takk seenu sët, ndax xam ñàkk-ñàkk xam. Bu xam-xam amoon ñooña xam ko wala ñi leen wër xam ko, fañ koy fase la ñu boo xam ne lii fasuwul. Waaye ñëpp umpule ko, loolu mi ngi am te ñàkk umpule mbokk moo ko waral, ñàkk sàmm ak mbokk. Kilifteef it xam nañ ci sariya, kilifteef gi nga xam ne doomu aadama yi dañu am ñu leen di yilif, rawatina bu dee jigéen. Bu dee jigéen nga xam ne kilifaam moo ko war a maye. Bu fi kilifaam nekkee keneen ku ko mën a maye te kilifaam andu ci pas-pas ba du baax. Loolu war naa tax ñu xam ñi doon ay kilifa ci noonu. Leneen lu am solo loo xam ne nit ñu bari dañ koy bàyyi, duñ ko bàyyi xel, Ak mbokk li ci gàllu daa bari, bokk na ca li ñuy tudde diye. Yàlla tere bu nit loroon nit te teyu ko, ñu war ko caa laaj alal. Alal jooju dañuy wax ne nit ki moo ki bokkam ñoo war a cotiser fay ko. Nga xam ne ci loolu mën ngaa gis nit di ko romb jàpp ne séqu leen dara, te bu dara wàccoon ci kawam ñu fekk la fa nga nekk ne la kay joxe xaalis. Xam nga dañuy wax ne ku lor nit te teyu ko, 100 giléem, bu dee góor la 100 giléem nga war a fay yaag say bokk. Mbokk gi nag geño la ñuy xool, geño ñi nga bokkal genn geño ci baay, maam, maamaat, 700 góor, 700 góor ñoo xam ne am na benn maam mu góor mu leen boole la ñuy dajale ñu cotiser joxe. Sëriñ Mbàkke Buso bokk na ci li waraloon mu taalif téere boobu ci askanu maam Maharam ak maam Muxtaar mi bokkoon maam Maharam Baay. Xew-xew bu amoon ci askan wi ñu war a joxe moo taxoon mu taalif ko. Ñu wër mbokk yépp laaj leen, kenn ku ne joxe, ñu yéwénal loola. Loolu jaar xam nañ ko ci histoire yoon wi, histoire mbokk gi. Muy loo xam ne it nit ñi dañ ko umpale, te fi ne mi ngi am bu baax a baax, mi ngi am bu baax a baax. Sëfoor si dawale oto di def lu noona ba faat bakkan, dañuy jàpp ne rey ak ñàkk tey la, waaye ku faatu ci oto bi sëfoor bekki bokkam war nañu cotiser dee ko. Àq yooyu nag buñ ko baalewut, àq yu topp nit ki la ba faw faw nga lijjanti ko boo ëllëgee. Kon loolu bokk na ci li tax nit ñi war a xam seeni bokk ngir mën koo jokk mbokk yi. Li ci des it mooy kenn du askanu foo bokkut, te ñàkk xamu askan ak mbokk mën naa tax nit askanu fu mu bokkut. Yonent alayhi salaam nee na ku wootewu baay boo xam ne du sa baay, nga ne diwa mu jur te xam nga ne juru la, ba noppi nga wax ko, àjjana aram na ci yow. Dégg leen loolu, man iddaa aban fil islaami gayra abihi yaalamu annahu gayru abihi fal jannatu alayhi xaram. Te lu wax yonent bi alayhi salaam, ku ne diwa ma jur te jurul te xam nga ne juru la, yow àjjana aram na ci yow, ndax da ngay réeru askan wayu su ko lëntal. Waaye waxoon na ne jëpp jigéen joo xam ne it tàbbal na ci aw nit ku ca bokkul, séqatut yàlla dara te yàlla du ko tàbbal aljanna. Mooy jigéen ju am doom ne diwa jur doom ji te diw jur doom. Ayyuma imra'atin adxalat ala qawmin man laysa minhum fa laysat min allahi fi shay walan yudxilaha allahu jannata. Waaye góor gu jur doom ba noppi weddi ko ne juruma la, yowmal xiyaam bu yàlla di xool nit ñi bëtu yërmaande, boo dikkee dalay du mooy. Wa ayyuma rajulin jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi ixtajaba allahu minhu wa fadaxahu ala ruusi al awwalina wal axirin yowmal qiyaama. Fa ñëpp yi daje, yàlla dana la gàcceel ba ñëpp xam ne am nga gàcce. Kon mbokk yi, aw askan woyofut, kenn wër te wax doom juruma la. Doom ni ñu koy dàqe mooy nga laablu ndeyam, jotetoo moom ba mu am doom, ngeen def li aan waatoo, waaye mere ko rek ne ko juruma la, sa doom ji juruma ko. Loolu ci sariya dañ lay caw yare yoon ba noppi ne la yaa jur doom. Ndax lan? Aw askan wari su ko woyofal, wari su ko sàggane. Kon ku weddi doom joo xam ne xam na ne moo ko jur, bu yomal xeame yàlla du mooyu ko, gàcceel ko ci kanam ñëpp. Loolu yonent bi salaam moo ko wax. Ak mbokk mooy loolu mbokk yi, lu rëy la, lu baax la, lu am solo la. Waaye nag lu ñuy sukkandikoo nag doy loo ko yem ci. Ab yóbbal la bu ñuy yóbbaloo ngir dox. Waaye ku ko am nag te yóbbulu woo doxoo, doo dem fenn nag. Mbokk yu baax ab yóbbal la, ku ko am teg nañ la ci yoon, buntu escalier ne la yéegal, fu ne mën nga fa àgg ci baax. Waaye nag taxaw ci buntu bi naan fii laa yem rek du tax nga raw kenn. Moo taxoon am koo xoon ne la amruka mal insaanu illa bi diinihi fala tatruki taqwa tikaalan ala nasab. Nee na doomu aadama diine lañ koy xoole ci dëgg-dëgg. Bul bàyyi mukk ragal yàlla ngir bëgg a sukkandiku ci askan. Ndax lan? Laqad rafaa al islaamu salmaana farisin waqad wadaa shirku sharifa aba lahab. Nee na lislaam yëkkati na Salmaan ma nga xam ne ca Faris la bokk, waaye kéefër moo wàcce kii nga xam ne ab sharif la, muy Abu Lahab. Maanaam Abu Lahab ca ña gën a notable la bokk.
Salmaan bu doon ci ñun dañuy wax ni am ñag la, waaye Salmaan tedd na, Abu Lahab torox na ndax pas-pas. Waaye kon fala taxsabil ansaaba tunjika min laza walaw kunta min qaysin wa abdi madani. Nee na bul jàpp mukk ne aw askan kese kese mën na la musal ci sawara, donte nag yaa ngi bokk ci yax yu rëy ya. Ndax lan? Abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu hashimin wa salmaanu fil firdawsi min xarasaani. Abu Lahab day doomi Hashima, maami yonent bi alayhi salaam, te ma nga sawara. Salmaan di ñag ci àll ba la jógee, ma nga firdawsi, àjjana ji gën a kawe. Kon loolu it lu ma tax xam la mbokk yi. Moo tax ba ndigalul wa andir ashirataka laqrabina wàccee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaam, daa dajale waa Makka ñépp la woo ca Kaaba di woo par néeg ba ci ay doomi boppam lu mujje. Ku ne mu ne la ndigal li ñëw na, kaay wuy si woote bi, boo ko wuy see jariñu, soo ko wuy si wul nag mënu lu ma la dara. Jox naa ndigal ñu jaamu yàlla ci nii, anqidu anfusakum min annaar, wax na ko ñu ne ci ñoom, yaa ma'shara Quraysh anqidu anfusakum min annaar, ya bani Murra ibn Ka'b anqidu anfusakum min annaar, ya bani Abd Shams, noonu la ko toppee ba agsi ci baay taxam Abbas, yaa Abbaasu ibna Abdil Muttalib laa ugni anka min Allahi shay'a, yaa Safiyatu ammata rasulillah laa ugni anka min Allahi shay'a, yaa Fatimatu binta rasulillah salini min maali ma shi'ti, waaye laa ugni anka min Allahi shay'a. Waaye ànd ak loolu lépp nag nee na gayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaliha, mbokk gi moom dinaa ko dundal bu ngeen wuy si ak bu ngeen wuy siwul. Foofu la mbokk tollu mbokk yi. Ñi lànk bañ a wuy si di yéefar sax dañ koo sant mu jokk seenu mbokk. Kon naka moo ñi nga ñi wuy si ngeen bokk pas-pas. Kon lu ñu war a jàpp la, lu ñu war a bokk la. Pas-pas bu am solo dana yéegal nit yi. Salmaan moom ma doon wax léegi, bari njàmbaar lool ci lislaam. Benn bis saxaaba yi dañ ko doon xëccoo, ku ne naan Salmaan ñun la bokk, Salmaanu minna, Salmaanu minna. Yonent yàlla Muhammad génn alayhi salaam, dégg ñu wax, mu ne leen Salmaanu minna ahlal bayt, ñun la bokk ñun. Kon pas-pas lu am solo la, lu am solo la mbokk yi. Juddu baax na lool, rafet na lool, waaye nag pas-pas am na solo. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Ak mbokk nag kon li ci war mooy jokk, nañ ko jokk te bañ koo dog. Jokk nag boroom xam-xam dañ koy tënk ñu ne mooy ñaar: lépp loo mën a àggale ci mbokk mi ci yiw nga àggale ko ci moom, lépp loo ko mën a fanqal ci safaan nga fanqal ko. Ku mën a defal mbokkam yiw te defalu ko ko, dog nag mbokk. Ku mën a fanqal mbokkam safaan mu seetaan ko ba mu dal ko, dog nag mbokk. Kon gudd gàtt, silatu rahim mooy isaalu ma amkana min al xayr wa dafu ma amkana min al shar. Loolu nag lu yaatu la loo xam ne boo ko doon tas, waaye da ngay gis ne bu ñu doon joxe misaal, Sëñ Abdou Khadir Mbàkke lañ doon day joxe misaal. Lépp lu mas a am ci lu baax bokk na ko ci bokkam. Fu mu mas a dégg it mbokk mu ne ci dara ab aw tiis, dimbali na ko ci saayir ak ci baatin. Kon mooy lu mu mënal mbokkam ci lu baax defal na ko ko, waaye lu mën a fanqal mbokkam ci safaan fanqal na ko. Ñaar yooyu nag mooy téye mbokk. Saa boo seetaanee sa mbokk mën na ci tiis, nga mën ko dimbali, dimbali woo ko, waxuma la dimbali sax, léeg-léeg nga dik ko yéene dog katu mbokk. Te ak mbokk nag ku ko dog yàlla dog. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu doon na wax ne sama xarit ba dénkoon na ma ne ma naay jokk sama mbokk donte mbokk gi damaa wan ginnaaw. Awsaani xalili bi silati rahimi wa in adbarat. Nee na say mbokk donte dañ laa wan ginnaaw, masalan du la nuyu, bu amee xew du la ko yëgal, bu mu te yow boo ko rombee nuyu boo xew la yëg la. Waaye faale wu duma ko faale, mbaam bu la weqee nga weq ko, ñaari ximaar ngeen jeex. Nit danga koy tane, waaye defante moom amul njariñ mbokk yi. Ku mës a gën it li nga gëne mooy nungul nit ñi lu ñu la nungul. Moo tax awsaani bi silati rahim wa in adbarat. Yonent ay salaam nee na amul ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne yayoo na yàlla mbugal borom ci saasa ak dikko yeneen mbugal yowmal xiyaam Bàkkaar bu ci toll ne dog mbokk. Nee na ku koy dog rek fa nga nekk ca saasa yaayoo nga mbugal. Xam nga da nga dégg mag ñi naan ku fecci wóole ren bu ba déwén mu jig, dañ la ko waxal. Ak mbokk lañ ci jublu dëgg-dëgg. Ñaare nit du ko def rek dund ba déwén mu jikko, bu dee dëgg tem tay ko du ko jig. Kon loolu it mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Lu bare bare nag la ñuy jokke mbokk, lu bare bari bokk na ca ak mbokk, bokk na ca li koy jokk di nemmi konte, nemmi konte. Ay mbokk dañuy nemmi konte. Ku ne xam na ne Sëñ Abdou Khadre Mbàkke programme am li ci ëpp ay tukki la woon, di seeti ay mbokk pas-pas, mbokki deret, mbokki diine. At mépp xamoon nañ fu ne dafa dem, mbokk yépp di ko seet si it, muy seet si ñëpp. Loolu ci dundal mbokk la bokk. Nit sax seet na ba tey ñoo xam ne nit ñi dañuy jàpp ne darajaam ak maqaama ji ko yàlla jox sax wër dem di seeti kooku ndax néew doole kooku. Waaye mbokk yee fi nekk, mbokk yi nit ki lu mu néew néew doole mbokk la, ak mbokk yàlla da ko jokkul. Moom loolu la xamoon di ko dundal, lu mat a bàyyi xel. Waaye ku néew doole nga sànni rek wala mu solo de mbokk yi. Nit daa war a sant yàlla ci mbokkam, bu leen tanee na sant yàlla, ndax defut lu tax yàlla yéege ko wàcc leen. Waaye bu la say mbokk tanee santal yàlla, ndax am na ñu am amut ay mbokk ba di leen tane. Am na ñoo xam ne fañ nekk bokkuñu fa kenn dara. Kon lu ci mën a xew rek nit ki daa war a sant yàlla. Ab jullit daal day wax alhamdulillahi ala kulli xaal, xaal ba mën a nekk del sant yàlla, su boobaa jàmm dana am. Kon di siyaarante, nga xam ne day mel ne jataay bii mënees na ko dugal ci cadre boobu. Tey jii ñi fi dajee siyaare si njabootu sëñ Modou Yoni bari na ci ñoo xam ne mën naam gëjoon nañ fi. Kon ak mbokk dund na, kilifa yi bëgg nañ, ubbi ko amaat, loolu lu jariñ, lu am njariñ la. Ndax ay mbokk pas-pas fu ñu daje, mbokki deret saafoonte, sunu borom dana ci joggi yërëm leen. Waaye di seeti nit comme ni ñu def nii, di gane ji di ganale. Mbokk day gane ji di ganale. Waaye koo xam ne ku leen daa fa ñëw nga jox ko lay bis bu ñu jox nga rek doo fa nekk, moom mbokk matul mbokk. Waaye koo xam ne it nag ku la gane si rek nga gaññi, ngantu ne nga jox ko ko, bu nee damay dem rek doo ko ne sax doo yenn ci sax nga ne ko mënu kon bu beneenee koo koy dund lu mbokk. Ndax ñaar rek maanaam nga am loo ko mën a ganalee ci taraanga yi àdduna, boo ko amut jox ko la sëriñ bi waxoon nee na bashashatu wajhil mar'i xayru min al qira. Kon nit du ñàkk lu mu ganale mbokkam. Yooyu ñu bàyyi ko xel mbokk yi baax a baax. Ak nag di nemmiku sa mbokk, di ko laaj. Xam nga tey dem ci barab Sëriñ Abdou Khadre Mbacké la xam daan def, nit day ñëw nuyu ko, mu ne ko ana diw, boo demee nga nuyul ma ko. Maanaam bu àggee wax ko ko, mu ne ko Sëriñ Abdou Khadre la ko wax, mu ne ko waaw, xol ba sedd, mu fat xool ni kilifa gu toll noonu xelam di dem ci moom, yiw bu ca nekk. Loolu rek lu rëy la. Moo tax saa bu la sa mbokk nuy see laaj ko. Wolof yi nag bokk na ci leen yàlla baaxal seen jàmmante yi bariwul njariñ, waaye yooyu am na ci njariñ. Ana diw, ana diw, ana nangam. Naa ko faral di wax, bari na ci jàmmante yoo xam ne moom ay laaj yoo xam ne soxla woo ci tontu la, loolu bari njariñ. Waaye nag laaj mbokk moom am na solo. Ana diw, mbaa ma ci jàmm, bu wéradee nga ne ko mbaa tane na, bu tukkee nga ne ko mbaa ñibbisi na, nga ngeen ko dégg. Loolu lépp ndax bu ko déggee dana ko neex. Saa bu ne ndax ñu dégg ñu ne ko doon na la laaj, doon na lu yóbbanti am nuyoo. Loolu ci buntu jokki mbokk la mbokk yi. Ak nag jokkalante ay teraanga, jokkalante ay teraanga. Alayhi salaam noonu na dee leen mayante ay cadeau ndax dana tax ngeen bëggante. Kon mag ñi xamoon nañ leen ku mës a dee seet diw, bu amul dara it dana jënd guro yi yóbbaale, wala mu jënd tàngal, buy demit nga seet loo ko jox mooy mu yóbbaale. Teraanga yooyu yëpp bokk na ci dund ak mbokk yu baax. Ak saraxe nag, saraxe ak maye nag leen wutale mooy may ki nga koy jox du ko aajowoo, waaye dundal ak mbokk moo tax nga di ko jox. Masalan tabaski boo defaree sa gàtt tibb ndab yit ko keneen, kooku saraxoo ko, danga ko may ndax am na ko, waaye teraanga la, te teraanga des ko delloo ndax ci baax yi la bokk. Gis ngeen Sëñ Dut Sekk bun Miqdaad bi mu joxee sëriñ bi teraanga, tàndarma la woon yaakaar naa, am lu tax sëñ bi nar a gàntu. Ay bayit la ko boole ne ko: hada wi'aun xawa tamran li xadratikum an raddihi xiina yuhda qad nahannaahi. Sëriñ bi daa ko koy nangul baax a baax. Kon joxlante teraanga daa bokk ci dundal ak mbokk. Dara jërul xeeb nag, teraanga dara jërul ci xeeb, dara jërul ci xeeb. Joxeel rek ndax pas-pas bi lay tekki. Day gis ñëw ci nit mu kot koti indi génneel tuuti jox la, waaye yéene jam ko joxee moo lay xamal ne bu amoon adduna biir jox la ko. Loolu nag kum seddu sa xol dara du sedd sa xol, da nga yëg ne kii yéen na la aw yiw, yéen na la jàmm, yéen na la nga am. Bunt yu mel noonu ci la ñuy jokkee ak mbokk yi. Ak nag wan nit ñi ak mbëggeel ak yërmande. Bu nit nekk ci jafe-jafe, boo ko gisee nga yëgal ko ne ko yëg naa jafe-jafe yi. Waaye nit ci problème ngay rey rek naa ko sax yow looy def ba dugg ci loolu, loolu day yàqu mbokk. Danañu dal nag di ko rey rek saa yi ni mu sàggan nag nangam, dogalub yàlla sàgganut, boo demee góorgóorlu na ba tey, yooyu day yàq ak mbokk. Ak nag wormaal nit bokk na ci li ñuy dundale mbokk, wormaal. Ku am cër ci yow jox ko, ku am cër ci yow jox ko, du la wàññi dara. Waaye xañe cër bariwul njariñ, te yàlla dogal li muy dogal, dogal na ko ba noppi. Kuy sa kilifa nangul mu nekk sa kilifa, bu jagee santal yàlla, bu jagadee muñal, muñal. Ndax ab jaam diggante ak shukuru wa sabru la war a nekk, di muñ nattu yi, di sant xéewal yi, waaye leen waru fee nekk. Waaye nag nit ñi dañuy bokk ñoom seeni mbégte. Sëñ Tuubaa xewale bis bu rëyee nii nga xam ne bis gënu koo rëy ci moom, woo la ci ñëwoo te mu benn ngànt, loolu day yàqu mbokk, loolu day yàq ak mbokk. Naqar aw naqar ak nag wàcce nit ñi seeni wàccuwaay. Bàyyi ñu nangu ne bàyyi lañ, nijaay yi ñu nangu ne nijaay lañ, maam yi ñu nangu ne maam lañ, jarbaat yi nangu ne jarbaat lañ, ak yooyu. Wolof bokk na ci li ko yàlla dimbalee, bokk na ci li mu fonkee mbokk. Daa créé sax ci mbokk loo xam ne ñoom dong ñoo ko am, maanaam yumpaañ, weneen xeet amu ko, kenn xamul lu ngeen mbokk yàgg sa yumpaañ, waaye créé nañ ak mbokk goo xam ne ngir bañ nga sàllalu ko. Loolu lu am solo la, lu am solo la. Nga xam ne ñépp rek wutal nañ leen luñ doon ci yow. Yumpaañ mooy soxna su nijaay, te it am na solo ndax ëllëg mën na laa may soxna. Am solo la. Yooyu mat na bàyyi xel. Ak nag mbokk moo yëg ne wéré dina nga seeti ko, waaye diw dégg naa daa wopp, ñëpp di ko seeti, koo dajal ne ko ana fu mu toll, tane nañu, waaw tane na bu ne ah kon ma ngay xëy kii, mu mel ne da nga yéene woon mu nangam. Nit bu wéré dee dama seeti ko, ñaanal ko yàlla. Jéego booy dem ak booy ñëw tuyaaba la. Yonent bi salaam nee na ku seeti nit, ku seeti nit, wax ne ñu ko waxeeti, asalullah al azim rabbal arshil azim an yashfiyak juróom-ñaari yoon, bu ab diggam jeexut dana wér. Xooloo wu yiw. Kon seeti ki wopp ngir ñaanal ko yàlla. Asalullah al azim rabbal arshil azim an yashfiyak juróom-ñaari yoon. Maa ngi ñaan yàlla mu màgg mi te moom aras ju màgg ja mu saa mu tàggat la sa jàngoro ji. Yonent bi salaam moo ne ku ko wax, ku seeti koop ñaanal ko ko, wax ko juróom-ñaari yoon, bu ab diggam jeexut dana wér. Kon yooyu yu baax la mbokk yi mat a jàpp. Ak nag bu faatoo nga topp ci néewam, ànd ci rob yi. Yonent bi salaam nee na fekkee ni ku faatu nga ànd ca rob ba, tuyaabaa nga ci ju toll ne jabalu Uhud, ànd ci jullee ga. Naka noonu beneen tuyaab bu toll ne jabalu Uhud man ki ànd ci rob ba. Kon ñaari tuyaaba la. Kon ku fekkee jullee gi fekkee rob ba nga am nga ñaari xiiraat. Ñu ne ko yu toll nan, mu ni jabal Uhud. Jabal Uhud nag mbokk yi ay montagne mu rëy rëy la. Te bàyyi leen xel ne yomal xiyam jëf yi dañ koy teg ci ay balance di ko peese. Kuñ jël lu toll ne montagne yooyu teg ci balance nag kiilu nga. Te dem ci ay armeel gunge jullit bu faatu da koy may, rawatina bu dee sa mbokk. Te loolu ku ne xamoon na Sëñ Abdou Khadir Mbacke ni mu sawaree woon ci Toppatoo xam nañ fii tey bi suñu borom dogalee li mu dogal ci moom, Sëñ Abdou Lahad Mbàkke wàcc liggéey, mbooloo mépp di kër kër yi, am nit kuñ ko tàggee mu ne dem leen waaj, bu ne mu ñëw mu taxawu ko, ñëpp jaaxle ci tem dogu ci dem julee ji ko, ndax jàpp ne ci ay warteefam yi mu wërti daj la bokk, te moos am nañu ko taxawal. Waaye xam li loolu di tekki la, ñooñu ñoo royukaay yi mbokk yi. Mbokk bu la wooyee demal wujji ko, ndax bu la joxut dan la wax, waaye tànqam lu woote mbokk day dog ak mbokk ak defar ak mbokk nag. Saa boo déggee diggante bu raf bu ñaaw, fexe ba defar ko. Yëpp ay salaam nee na ci sax na ci hadis boroom xam-xam wax ne wax lu amut daganut fenn, waaye dagan na ngir réew na la mbokk. Diw nee na, diw nee na bañ juboo te fekk kenn waxut dara, bàkkaar ba ci waroon nekk jéggal nañ la ko ndax mbokk gi nga defar. Te fen nag buñ bàyyee xel ni mu rëyee day yëngal aras, lu yëngal aras nag fuñ ko mayee rek loolu am na solo. Kon nit wax lu amut ngir ak mbokk defaru. Léegi nag nit ñi dañuy wax lu amut ngir yàq ak mbokk. Loolu moo tax moytu la mbokk yi baax a baax. Beneen bi mooy ay mbokk da nga leen di ñaanal, di leen ñaanal, ndax yonent bi salaam nee na ñaanal sa mbokk fu mu nekkut yàlla du ko gàddu. Nga jékki-jékki rek yëg ni diw sama mbokk mi ngi ci jafe-jafe wala nangam, nga beru fenn defal ko ab dog, ñaan ko ngir yàlla. Waaye nag bu ko ko yónnee naan ko defal naa la nangam, wala muy borom mus tuut nga di ko woo naa ko bii ci yow la fanaan, da nga koy def ngir yàlla kay. Boo dajeeg moom it bu mu ko wax, bu mu xam ne def nga ko, yàlla xam na ko te yàlla tax ngay def. Bu dee yeneen moom leneen tax. Waaye mbokk yi nag dañ koy digal di ko tare. Asaakitu anil xaqi sheytaanun axras lañu wax. Ku noppi ci dëgg seytaane su muuma nga. Maanaam mbokk yi nag du ne ci nu dul noona ba noppi nag nga ba ko ca naan dama koo nangam. Manis naa wax dëgg te doo wax lu ñaaw, doo ñàkk teggin. Waaye nag digle ak tere moom daa bokk ci war diggante bi. Saa boo gisee sa mbokk dul noona woo ko ci pet, yow ko gis na nga def loo xam ne xanaa yow xamu yaay kan, wax ak moom ci noonu. Nuru sëñ Abdou Khadir Mbàkke ci saraaxa. Gis ngeen mbokk ma may ñëwoon nay jébbulu ba noppi yor ab lamam ci loxoom, mu ne ko ñaanal ko ba noppi nangul ko lépp, ne ko am nga jigéen, mu ne ko waaw, mu ne boo demee nga jox ko ko, yii ñoo koy takk. Ñu bari ci nun nag taalibe yi dañuy takkil ay long-long ak loolu la ñuy takk, ñëw nga ne cell. Loolu nag moo tax bàyyi xel la, nañu roy seen Abdou Khadir ci yooyu. Ak mbokk nag, mbokk yi bokk na ci lii tax li dimbali nit ñu mën koo jokk rafet njort. Lu yàqu ci àdduna ñaaw njort ko yàq. Kon bu ñu bëggee mbokk di dund nañu rafet njort. Lu sa mbokk def rek firi ko firi bu rafet. Diw romb na fii nuyu la, ah daa ne ci ay soxla yu xat rek. Wax nañ ne Sëriñ Fàllu radiyallahu anhu nit daa ñëw ne ko diw de moom man jaaxal na ma, julli gi muy julli daal ni mu yeexe daal. Mu ne ko da ko bëgg a jox àq ma rek. Nee na benn mu def ne ko ah ma ne diw jaaxal na ma julli gaaw gaaw goo xam daal. Mu ne ko daa bañ dara dara lu ko yàq dugg ci rek. Loolu mooy lépp nga taawil ko taawil bu rafet, mooy rafet njort. Waaye ñaaw njort moom saytaane ci lay potal di yàq diggante yëpp. Boo séenee koy wax sax mu da nga ne man lay wax. Kon rafet njort bokk na ci liy dund ak mbokk. Ak nag jéem a bëgg-bëgg lu nit ñi, léeg-léeg sa xol sax du bëgg ni koy jëm ko bëgg, foofu la nit ñi mënante. Bëgg bëgg lu ko bëgg, safoo ku ko soof, ku dul kuy may boroomam. Sëriñ Tuubaa foofu la rawee nit ñi, safoo ku ko soof lu jafe na ci nit ñi. Ñëpp ci nun ku la soof bu la séenee rek balaa agsi nga xam ne ku la soof la. Ak yittewoo nag ak mbokk dañ koy yittewoo, mu di la ñor nga di bàyyi xel, di leen nemmiku, di leen laabiiree, waaye nag di warom, di leen warom, séq ak ñoom worma. Moytu nag yàq ak mbokk, muy xëccoo ak iñaanante ak bañante ak xeebante. Yooyu da yàqu mbokk, iñaan da yàqu mbokk, mbokk yi. Te it du soppi dara. Doomu aadama yi suñu borom noppi na ci, nopp na ci ñoom ci ni ñuy mel. Kenn ku ne la ngay am ak na ngay mel ak fa ngay mujj, borom bi noppi na ci. Kon iñaan jëru ko. Moo tax Xakim ba waxoon ne nit ku iñaan li muy nurool mooy sawara ak cuuraay. Sawara daa gis cuuraay iñaane ko xet gu neex gi di ko lakk. Ndekete lakk googu la tax nit ñi gën koo wuti, ndax ci la xet gi di gal gëllee jëm si ci ñoom. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngaloon ñu waccaal qulubana ala tawaadudi.
Bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri. Yooyu noonu mooy dog ak mbokk. Ku ci mucc rek mucc ci ak mbokk gu yàqu. Waaye bañ a xeebante nag mbokk yi, bañ a xeebante. Nit ki moom ñaar rekk mën a am. Bàyyil xel ne cosaan yépp benn lañ. Ku Yàlla defal nag sutura nga nekk foo xam ne ña nga askano dañ leen tudd, santal Yàlla ci loolu, waaye bu mu tax nga xeeb keneen. Ndax sëriñ bi jàngale na ci Masaalik wax ju ragalu ju daw yaram. Nee na nit koo xam ne nii sa démb sobe la, bi ngay dund waxtu wu ne sobe sa biir, boo faatoo doonu médd, diggante bi réeru xew xew xaju fi. Waxoon nañu ne wa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayru minhu duna lirtiyaab. Falasta afdala axi min ahadi li jahli ma tasiru fihi fi xadi. Kañ la nit di gën moroomam? Ñu ne woon démb la bis penc. Koo fekkul aljana yaa ko gën. Loolu mat na bàyyi xel baax a baax. Moytu yi dog mbokk, umpule mbokk dana ko dog, gëm Yàlla gu dëgërul dana dog mbokk, rëy day dog mbokk, nay day yàq ak mbokk, miiraas mu jaarut yoon day yàq ak mbokk. Mbokk yi bare na tey ñu féewoo duñ tuddante, miraas mu ñaaw mu jaarut yoon dong la. Waaye li Yàlla santaane bu ko ñëpp defee, ko ñu jox ko àqam, jàmm na ñooy. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Ñaaw njort da yàq mbokk, rambaaj, àndandoo yu bon, jëflante ci alal lu mat a moytu la. Bari na ñoo xam dootuñ tuddante ndax lebte fayoo la, doon nax nit mu jàpp la. Yooyu yëpp yàq mbokk la, nañ ko bàyyi xel. Li may mujj nag mooy fàttali sama bopp, fàttali mbokk yi taxawaayu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci mbokk. Leeral mbokk yi ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba di am nay bokk te fonkoon na ko di ko jàpp. Xadiimu rasulillahi nag amul mbokk. Loolu risaala la. Mooy lan? Ku wuy si woote bi ci nga bokk, ku wuy si bokkoo. Xadiimu rasulillahi risaala la bu ko Yàlla jox ngir mu yóbbu jaam ñi ëllëg aljanna. Loolu woote la, ku wuy si ci nga. Loolu waraloon woote boobu ngeen di dégg, du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba moom am nay bokk, te it jàppoon na mbokk googu di ko dundal, di leen mbakar fekkul. Wajal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi. Yooyu sëñ Moussa Abdou Khadir faral di wax, ku bokkul ci askan wi nag bokkoo ci ñaan googu. Wajal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi, ku bokkul ci askan wi bokkoo ci ñaan googu. Loolu bàyyi xel mbokk la. Ci biir ñi mu bokkaloon ngeen gis ku ci daan woo sama rakk diw, sama mag diw, bàyyi diw, ñëpp daf leen doon jox àq, di leen joxi cër, di dundal loola. Ba ci aada yi sax, aada yi sunu aada yi ñi daan wax nii, da ko daan seq ak nit ñi, diggante doomi nijaay ak doomi bàjjan. Kon ku fonkoon ak mbokk di ko dundal la, joxe ci ay bind yu bari. Te it njabootam gi, rawatina sëñ Abdou Khadir Mbàkke bi doon na ci misaal. Wax naa ci biir wax ji ne amuñ jotug di yittewoo lu amuñ njariñ, te nag ak mbokk ñoroon na leen. Sëñ Abdou Khadir dem na fu ne ngir mbokk, dem na fu ne ngir mbokk. Maa ngi mën a waat ne am na tey ay béréb, ay maam yoo xam ne xam nañu Sëñ Abdou Khadir Mbàkke nekkatul ci kaw suuf. Maam maaram mais ca Mbàkke Jolof ca la bokk. At mu jot daan na ko siyaare, di siyaare ji maam Soxla ca Naawel, di siyaare ji maam Jaara Buso ci Poroxaan, di dem deqale Maam Mor Anta Sali, dégg nga, di dem Mbàkke, di dem Njaañ ci maam Mbàkke Mbàkke Anta. Ajjuma ju nekk mu dem ci jumaa ji, mbokk mu ñëw mu dem ci armée la jullee, di teew ci ngénte yi, di tudd doom yi, di ndawtal, di teew ci dëj yi, di jaale, di nemmi ko ñu wopp ñi, di leen seeti. Bu tam xaritee mu génne wuti mbokk mu wér di seeti ko. Radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna. Ñooñu ñooy royukaay yi mbokk yi, kuy roy royal ci ñooñu. Kàddu gi ci tege nag moom lay tëje, di jégalu mbokk yi, mooy ndigal li ma sama waajur sëriñ Mamor say yóbbante.
Ci njabootu Sëriñ Modou Yonni, ndax Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko mbir mi sa mbira, ndax xam nu mu demee woon ak Sëriñ Modou Yonni, te man am naa lu ma ci xam, ndax fekk naa ci lu bari ñuy seq-seq yoo xam ne wax na ne moo moroomanti wut ak moom la sëñ Mamoor wax ci at, waaye nag ab xaritam woon boo xam ne doon na dund xarit gi ndax xam li leen boole. Moo tax xolam sedd ci cër bi ko Sëriñ Tuubaa cër, te xam na ne xam na li tax mu cër ko. Muy cër boo xam ne lu mat sëkk la, lu mat a dundal la, ndax li mu bokk Sëriñ Modou ñu ñëpp xam na ko, lu bare bari la. Ñoo bokk ca Farimata Lo ak Astu Lo, ñoo bokk ndey ak baay. Farimata jur sëñ Ibra Fari, Astu Lo moo jur soxna Yonni Sekk. Muy doomi ndeyam di doomi bàjjanam, wëlbati ko nag di baayam bu dee ci askanu Mbàkke. Yooyu yépp nag la boole mu doon ko dundal, ko dundal bu rafet. Mu ne nag moom li muy fàttali mbokk yi Sëriñ Modou Yonni, ab juddu kenn gënu ko war a rafet la. Mbokk gi ñuy waxtaane kenn ëppalewu ko, ndax Sëriñ Mbàkke soxna mi ko jur, maam Abdou Xaadir jur ko, maam Balla, maam Maharam. Waaye soxna Yonni Sekk ndeyam it, Astu Loo mi ko jur moo ko Farimata Loo ak Abdourahman Loo ñoo bokk ndey ak baay, sëñ Daam Abdourahman Loo. Ci loolu man mii di wax yéen, Sëriñ Modou Yonni sama baay, sama nijaay, bu dee ci askan wi muy sama door a ñëw doon sama maam, kon bàyyi la nijaay la, gone yi na ngeen xam lool. Bokk ci meenum wëgéej taxoon ñooñu fonkoon ko lool. Mu yaroo ci keppaar goo xam ne it mbaax ak njub ak diine lañ leen xam. Sëriñ Omar Seck mi ko jàngal alxuraan di nijaayam, bokk ak ndeyam ndey ak bàyyi, ku ràññi ko woon la ci njabootu sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Sëriñ jóge fa dem Gédé, diggante sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Xasan ak sëñ Walaay ñooñu, keppaaru diine, keppaaru xam-xam, keppaaru njub fa la gimmee. Jaxasoo woon lool ak sëñ Basiiru, ndax bokk gi ñu bokkoon am néeg ba tax mu nekkoon njaaree mu fonk lool. Jaxasoo woon lool nag sëñ Mamoor ni mu ko waxee ak sëñ Ibra Fari, dëkku nag moom fee ci Daaru Mbàkke, ndax nijaayam la fa nekkaloon di jàng alxuraan. Ginnaaw ba it mu dellu si fa ba sunu borom dogal na foofa la sampe woon kër. Sëñ Ibra Fari moo amoon soxna sum yoroon muy soxna Ndumbe Mbàkke, rakkam ju fa nekkoon moom lañ njëkk a jox sëñ Modou Yonni, muy soxna Seynabu way juru sëñ Tuubaa mii di doomi sëñ Ibra Ndumbe mi bokk ak sëñ Ahmadu Ndumbe ndey ak baay. Waaye nett li taxawaay yu am solo yoo xam ne digg ma kilifa yi amoon na ko. Sëriñ Fallu bokk na ci ñi ko indi Tuubaa, te wax na ne ba mu dikkee dafa wax ne mbokk mu ko doon jox ne damaa bëgg a boole sama ñaari rakk, kii maak moom ñoo bokk ndey, kii maak moom ñoo bokk baay, muy soxna Fat Si, mu jox ko way juru sëriñ Mbàkke. Kon ci dundal mbokk googu gis nga mag ñi niñ doon taxawante ci biir. Sama ñaari rakk laa bëgg a boole. Sëñ Modou it ne ko ñëpp xame woon noonu mooy jub, bëgg alxuraan ak tegu ci yoon ak doylu. Nee na sëriñ Modou Xabbaan jataay bi ma sa daje moom lu ñu seqante ba mu génn mooy leen kii de na ngeen ko moytu, ci ak jub lañ ko mas a xam, ba mu jub ba ñu ko xamee ba mu toll nii ak jub képp lañ ko mas a xam, kon moytu leen ko. Wax na it ne keroog ba mu génnee àdduna ñu koy denc, sëñ Abib Mbàkke imaam ba mu ko tiimee daa wax ne kii de bu sëriñ bi dellu si woon du soppi dara ci ni mu doon dox. Ñooñu nag doy nañ seere mbokk yi. Nit nag ku nekkee ci àdduna ñu xam la ci njalbe ba ci mucc ak njub ak mbaax bëgg alxuraan. Man xam naa ko ba tàyyi daje nañ ci mbedd mi, mu jógee jumaa ja ci kaamil ba wala jàkka ji dellu si këram, amul fenn fu mu jëm, amul soxla feneen, xanaa léeg-léeg mu dem siyaare ji Sëñ Abdu Xaadir dellu si waat, te gudd na fan nag.
Gudd fan lool nag te lépp di njub, kenn mësula xam ci dëng, kenn mës a dégg lu ñu yaa ko def lu baax. Alxuraan foo ko fekk ma koy tari. Léeg-léeg ndeysaan mu daan ji léegi sëñ Moxtaar ñaan ñu ñurum ñurumi rek, ku tàggoo dellu ci sa alxuraan ji tari. Ñooñu mbokk yayoon nañ jox leen bis, yayoon nañ fàttaliku ci ànd gu rafet boobu la àndoon ak mbokk yi, ci la àndoon ak ñoom di dund ba ni ko suñu boroom moome. Kon mu am tawfeex lool it, Yàlla defal ko njaboot it goo xam ne lam doon xeñtu ña ngi cee góorgóorlu, di jéem a jub tey jéem a jubal. Te loolu nag mooy ndono li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa bàyyeel, fexe bay jub te jéem a jubal, jéem a jub te jéem a jubal. Ku ne war na ko bàyyi xel ci boppam, bàyyi ko xel ci njabootam. Fexe ba it la nga fekk muy ndono lu baax, nga fexe ba dundal ko, sàmm ko. Maam Maharam day waxoon na ne askan wi ku ci wattu alxuraan te jub maa la warul barke. Am ko waxee ba tey gisaguñ lu ko dindi. Sëriñ Tuubaa ñëw nag di xar baax boo xam ne lépp la yëkkati yokku. Loolu ku ci bokk am nga ko sas. Yii xew ci jamono nit warulu ca dégg. Am na ñaaw na loolu mbokk yi, say maam say bàyyi taxawal njënnee diine, yow nga taxaw di mabu diine. Kon mi ngi bàyyi loo xel mbokk yi, nañu yëg ndono loolu. Mag ñii de ñoom sàmm nañ seen ndono, yaroon nañ ci seen njaboot ba bu ñu leen bàyyee seen xel dal na ci ñoom. Nee na li misli hada falyamalil aamilun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.